Ibrahima Fall, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Serigne Saliou Zikrullah mi ngi leen ko yëgal te di leen ko fàttali. Soxna Absa Zikrullah nga xam ne Serigne Saliou liggéey na ci moom liggéey bu rëy. Bis boobu nag bisub cant la, bisub ñaan la, waaye bisub fàttaliku maam ya la, di lu am solo, muy njabootu Serigne Maam Kabbu Bey, waaye njabootu Serigne Maam Balla Bey ak mbooleem ñi nga xam ne dëkkoon nañ ci Touba Ñooxul Biram ak waa tund wi yëpp te jóge fa, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Serigne Saliou Zikrullah dina ci wàcc ay kaamil, rakk yi jiitu ak maam yi ak mbooleem famille bi. Képp koo xam ne ni jiitu na rek, Serigne Saliou Zikrullah dana la fasaale ci bis bi, dina leen boole ci ñaan gi, di ñaan suñu borom yokk seeni leer, tax ci seen barke. Soxna Ayda Fall ci diwaanu Touba Jokkul, soxna Dégéen ci Touba Yëmbal ak Serigne Mortala Bey ci Touba Daaru Minam, Serigne Dame Fall ibnu Serigne Assane Fall ibnu Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci Touba Talen Gay, nga xam ne seen yëngu ak seen dal lépp alxuraan la, xasida ak liggéeyal Serigne mooy borom bis bi. Ñu fas yéene jëmmal bis bi ànd ak Serigne Saliou Zikrullah seenu donga dafa delsiwaat ngir jëmmal, ngir yeesalaat maamam yu tedd yi, maamam yu sell yi, mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñëpp ràññe woon nañ leen ci tudd Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ñoom meññ Serigne Saliou Zikrullah. Bis bi bisub Touba Ñooxul Biram la, bisub Kébémer la, bisub Ndand la, bisub mbooleem dëkk dëkkaan yi nga xam ne ñu ngi wër Touba Ñooxul Biram, di bis bu am solo boo xam ne Serigne Saliou fas yéene delsiwaat nag ànd ak waa famille Ñooxul Biram yëpp ngir jëmmalaat bis bi, taxawaat bis bi, ñu sant ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ci mag ñi. Ah mbokk yi, bis boobu am na solo. Ñu ngi ciy rendre hommage Serigne Bassirou Fall alxuraan ak maam Bada Fall ak soxna Jabba Fall, Serigne Saliou Lo ca Mbàcca Lo, soxna Ndey Bey, maam Kabbu Bey, Serigne Bada Bey, Serigne Mor Mati Bey ak Badiane Anta Bey. Serigne Saliou Zikrullah incha Allah fas na leen cee fàttaliku, ñaanal leen ak mbooleem waa ahlu barsaq yëpp, ñi leen fa fekk ak ñañu fa fekk. Bis boobee programme bi incha Allah bu nu xëyee danañu wéyal njàngum alxuraanu karim ak ay xasida. Ginnaaw tisbaar danañu xewlu, ci ngoon gi dinañu wéyal njàngum durus, ci guddi gi incha Allah waxtaan wu am solo ci sunu jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Serigne Bassirou Mbaye mooy amal waxtaan wi. Ginnaaw waxtaan woowee dina am njàngum barkeelu lu jëm ci Zikrullah ak xasiday Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bis boobu nag Serigne Fallou Mbaye ci Touba Yëmbal ak Serigne Matar Ñang ñooy fanaani guddi gi. 8 mars 2022 bu nu xëyee dina am oto bu départ ci Touba Yëmbal incha Allah. Oto boobee nag gratuite la, Baye Sall moo koy gaareel ay soppeem ngir ñu fas yéene koo fekk ci Touba Ñooxul Biram, ñu sant maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal mag. Baye Saliou Zikrullah amoon na yéene ku ne mu tudd la, jox la invitation, waaye wolof dafa wax ne xalangu dajut suuf. Moo tax ci gàttal, koo xam ne xam nga Baye Sall wala Baye Sall xam na la, mi ngi lay woo ci bis bi di la ko fàttali. 8 mars 2022, Touba Ñooxul Biram.